Mbokki internet yi nga xam ne yéen a ànd ñu ci SBT, mu mel ni que fi ñu nekkoon ak fi ñu àggale émission bi am nag wuute, ndax li nga xamante ne nii moom moo di fi ñu doon tourné émission bi, xam nga, ak xale yi ak bëgg seen mbër ak supporters yeeg yooyu noonu génn, te fi jamono ji toll nii état dafay aaye li nga xam ne moom moo di rassemblement. Ñu demoon wuy ji fële nga xam ne moom moo di ci commandant bi, mais ñëwaat nañ, ñi ngi àggale émission bi nag. Mbokk yi, mu mel ni que tey li ci xew bëri na. Tey moom émission bi moom, sama émission tey bi nag, waa Diamaguène laa ko may, ndax c'est la première fois de l'histoire ñu nekk di liggéey ba ñu wooñu, ndax loolu dafay wane que ne ñun li ñuy def jaral nañu, bëgg nañu, mais day wane que kii mbër mi nga xam ne moom lañu invité dayoo moo tollu noonu, ndax comme ni ngay def bu ñëwee làmb day duy stade bi. Kon bu ñëwee koñam jot nañu génn, te macha Allah koñ bi génn, ñëpp génn, macha Allah, bëgg ko ak di ko taxaw ci côté yu mel noonu. Moo tax tey police ñëw jàpp ne dañoo doon def rassemblement, fekk demewul noonu, dañoo tourné émission. Bébé Thiatou Fora, ginnaaw bi ñu demee ba ñëwaat, lan ngay ban message nga am booy lancer actuellement ni ñu continuer émission bi?
Waaw, mais kon dañ koy continuer rek fi mu yemoon, foofu lañ koy tàmbale. Mooy li nga wax rek, dafa am ci luñ nekk, mooy dëkk bi dafa nekk en danger. Buñ ne en danger nag, waaw, lu nekk la, parce que dafa am feebar boo xam ne dafa dugg ci dëkk bi, dafa lëmbe sax àdduna bi laay wax, dugg ci dëkk bi. Ñu war a nag jël suñu précaution avant tout, ñu jël suñu garde, moytu rassemblement yi, moytu nuyoo loxo loxo yi, moytu contact yi, moytu lu bari, parce que tamit suñuy médecin rek la ñuy am. Yee ñoom li ñu digal nañ ko def. Te ba pare, xam nga rek, dëkk bi Macky Sall dafa am lu mu wax ne nañ moytu rassemblement bi, dajaloo bi. Biñ nekkee si biti nag di tourner émission bi, di tourner, di tourner, yee ci lañ ñu woolu, commandant woolu ñu, ñu dem wuy ji ko. Yee accident bi ñëw, ñu expliquer affaire yooyu noonu. Mais loolu yëpp lii woon ne rek mooy maanaam dëkk bi am na sécurité quoi, parce que loolu mënoon naa ñàkk ci dëkk bi. Ñu leen di sant ñoom bu baax a baax a baax ci seen liggéey, parce que gis nañ ñoom ñu ngi liggéey li ci war, ñu ngi ciy def nu mu ko aajo. Saa yu ñu xëyee ñu ngi wër, mooy ñu ngi xool fan la ay nit di dajaloo, fan la ay defkatu ñaaw nekk ak lu nekk. Ñu ngi seen liggéey rek, ñu leen di sant, di kontaan ci seen liggéey bu baax, di sant tamit waa commissariat Sicap Mbao bi yëpp, li ko dalee commandant accident bi ak chef PJ ba, ay ñoom King, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, parce que tamit gis nañ seen taxawaay. Woon nañ ñu, laaj nañ ñu, ñun expliqué nañ, yee ñu bàyyi ñu ñibbisiwaat, ñu ne ñu nañ ko continuer suñ kër. Kon nag looloo indi changement bi quoi. Di wax niñ dañuy ñaan rek feebar bi ne fi, Yàlla na fi jóge bañ delloo suñuy activité, am na kenn du ñu naj ci dara. Bilaay, parce que tamit xam nga rek mooy loolu, dëkk bi dafa toll foo xamante ne mooy loolu, ñu sensibiliser nit ñi rek, comme que ñun la Yàlla def, ñun ñooy wax nit ñenn ñi di déglu, duñ ne ñëppay déglu, mais am na ñuy déglu. Yee ñu leen di wax rek nañ moytu quoi, parce que lii lu am la, ñu moytu, gën a jàppoo xeex feebar bi, ñun ñëpp doon benn. Lii du feebar, xeex bii nii du xeexu religion, du xeexu ethnie, du xeexu dara, kii et xeexu ensemble la, ñun ñëpp, amul murit, amul laayeen, amul tijaan, voilà, ñun ñëpp ñoo booloo ànd di xeex xeex bi pour kenn ki muy corona. Ñu ñaan Yàlla mu jëlee ko fi, moom mi indi ko fi quoi.
Message bu am solo boo xam si ni xale bii di Thiatou Fora wax na ko, lancé ko ba tey, dafay wane que ni lii ñi ngi sant sunu ministre de l'intérieur, ndax wane na ni engagement bi nga xam ne jël na ko ci kanamu président ak ñi mu àndal, ñi agents yi ñu ngi koy mate sur le terrain, ndax moo la ñoo tourné émission ba dem te boobaa kenn du fi ñëw. Mais comme li may wax, mbër ak coow, làmb ak coow ñoo ànd, te mbër fu mu nekk ay supporters am, ay fantam fekk ko fa. Gis nga bi ñu commencé def émission bi, même pas 15 minutes, gis nga koñ bi fees dell. Ci saase police ñëw te kenn woowu leen. Day wane que ni ñoom ñi ngi def patrouille à tout moment. Ñi ngi sant force de l'ordre yëpp, muy corps yëpp nag, corps yëpp bu ñu limee mën nañoo bañ a juum, mën nañoo bañ a matal, mais corps bépp, corps boo xam si ni rek yaa ngi ci réew mi, muy douane ak bu mu mën di doon rek, sapeur bu mu mën di doon, ñu ngi lay sant, di leen gërëm, di rafetlu seen liggéey baax a baax. Mais mu mel ni que comme fi nga daanelee muy corona bi moom lëmbe na àdduna ba pare, mais dañuy ñëw si adversaire yi nga xam si ni donc ñu ngi ko doon wax pour jeexal émission bi. Tey am na adversaire yoo xam ne wax nañ la ko, nga ne bëggoo ñooñu. Mathieu Pereira ci la nekkoon, nga ne Mathieu soxla woo ko ndax comme moom day wër di wax rek, lan moo waral lool?
Waaw, parce que moom dafa nekk benn adversaire boo xamante ne du adversaire potentiel, adversaire boo xam ne làmb la nekk rek, ñuy dund làmb, dañuy day ci milieu làmb, mais bokkuñu sax benn, bokkuñu demin ñaan, bokkuñu arrivé. Ndax tamit mbër yi, boo xoolee mbër yi ba si biir, dafa am mbër yoo xamante ne ñoom ñoo ne ci làmb, ñooy bëri seen biir, ñoo war a paasante, am ñoo xamante ne ñeneen la ñuy bëreel. Moom nag suñu nawle la, mbër la, champion la, mais na bàyyi jéebaane, toog ci télé di jéebaane ay diw, di jéebaane ay diw. Gis nga ñun muy jéebaane yëpp naan nii naan nii, ñooñu xooluñu ko, xooluñu ko xool, te moom ni mu demee la rek. Parce que tamit am na loo xamante ne bu ko suñuy mag di dund ak ay gaanam, daa am nu mu demee. Moom warul géem sax loolu, parce que ñun moom maanaam nante yi ñoom ñëpp xamante nañ seen biir, ñoom ñooy jokkalante di job di nekk. Kon nag moom bu mu nekk benn ngaaxa boo xamante ne day jafe yoo xamante ne après moom Du rafet ci moom quoi, parce que ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy dund, ñoo bokk milieu, ñoo bokk dëkk, ñoo bokk nekk ci dëkk bi di géem benn géem. Kon nag moom na éviter yooyu quoi, mbër la mais na bàyyi yooyu. Yow man mi sax xooluma ko, man mi sax soxlawu ma ko, waxatuma laa keneen ki muy dëkk. Ndax booy dëkk da ngay dëkk sa morom, boo dëkkee ku dul sa morom da ngay yàq say wax rek, di yokk say bopp noonu. Moo tax jaru ko quoi.
Tey nag sama émission tey moom, champion bi dëkk Diamaguène laa ko mooy muy Siteu, di nit ku baax koo xam si ni ban xamante yàgg na, waaye gis nañ ni gisante. Waaye tey bi nga xam si ne nii commandant woon nañu, li muy gàtt gàtt rek taal na otom ñëw. Loolu dafay wane que ni maanaam Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, waaye day wane que ni waa Diamaguène champion yëpp benn lan. Sa diggante ak Siteu lan la?
Yee, sama diggante ak Siteu moom, lu ma ci wax lu nekk am na des, te yàgg naa see wax, damay wax di waxaat saa su ne. Moom dafa nekk mbër, nekk frère, nekk deret. Ñun avant tout ñun ay soppeem lañ, bëgg ko di ko tiitaroo, mu jaral ñu lu ne. Ñun Siteu bu waree bëre rek, buñ defee geste rek, gars yi ñu si yow xanaa doo mbër, te pourtant ay mbër lañ de. Mais Siteu buy bëre ñun dañuy fàtte ne ay mbër lañ, parce que cofeel bi la, bëgg-bëgg bi la, ak dund bi ak bennoo bi. Dañuy denc suñu mbër teg suñuy supporter di ko demee ci xol ak xëtër ak xel ak lépp. Lu mu laaj ñu def ko, bu laajee bakkan sax ñun pare nañ pour joxe ko ngir mu am ndam. Loolu démb la woon, tey door a ñëw, mu dund ko ak ñun, muy sonn ci ñun. Luñ sonn ci ñun benn, lu ñu sonn ci moom benn rek, moom sonn na ko si ñun fukk. Ndax tamit nit ñi xëy na dañuy gis ne Siteu ay bisam ñun niñ ciy demee rek, mais après ci suuf li ñuy dund nit ñi xamuñu ko, mais ñun xam nañ, ñun ñëpp benn lañ. Moom moo fi nekk, moo ñu yëlif, moo ñuy wax lii ak lii ak lii ak lii la. Gis nga li nit di xool ci ñun ba naw ñu, na xam ne ñun ci Siteu lañ ko rootee ba feesal ci dell ci lépp nag, mu ci kalaama, ci bëre bi, ci sañ-sañ bi, ci fecc bi, ci mental bi, ci maturité bi, lépp loo xool ci ñun rek ba ne booy bi naw naa ko de ngir lii, barki maam Serap Fall la ma sàcc ci Siteu la. Ndax des fois dañuy wéet mu ñuy wax boppam, doxeel nii, waxeel nii, fi ngeen tollu tolloon naa fa, defee leen nii, waxee leen nii, dundee leen nii. Nga xam ne loolu noonu lay jëmale kanam la, parce que bi mu ciy toll noonu la doon def ba tey Yàlla def ko lim ko def. Kon ñun buñ ci doxee wéy ci déglu ko def ñu ko dañuy loolu day am. Moom mu nekk champion, moom Mama Lamine, Abou Ñaate, Taqe bu laal, ñoom ñëpp suñu mbër yi aw ma seen fay. Gisoo affaire li muy gàtt gàtt ñëw nañ fee, Mama Lamine di ma kaañu ak dënn. Gis naa mooy woo sama benn grand la mooy jaay fii yàpp. Démb dama koy tooñ, mais xëy na li ma ko doon tooñ démb moo këpp ci man tey, ndax démb de maa koy kaañoo ci ngoon ji. Mais nag loolu yëpp tamit jàmm moo ko waral quoi. Jàmm moo waral loolu yëpp, parce que nit moom bu ngeen seekee jàmm, ngeen dund jàmm, mënul ñàkk ngeen di
Monsieur le maire ku doon wax naan mooy monsieur le maire, dafa mel moom dafa dawat bi gars yi ñëwee.
Non, moom def na intervention, woote na. Non, def na intervention, woote na. Di sant tamit waa are am bi gars yi fa nekk, sant tamit booba suñu nijaay, parce que tamit li muy métti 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 ànd naa ak ñun, dund ko ak ñun, ak Abdou Khadre Tons dox sa gar moom it.
Ñoom ñaar seen yoon nekku ci woon, ñoom ñaar seen yoon nekku ci woon, waaye cofeel ak deret ak mbokk moo tax ñu ne ñoom duñ la bàyyi, foo dem dañuy ànd ak yow.
Bilaay yëguñu woon sax émission, parce que émission bi yow démb nga ma woo wax ma, waxuma leen ko sax, dama toog di ko def rek ñëw seere si, nga xam ne cofeel la ak bokk beeg ak doon benn bi, parce que tamit ñun ñooy ñoom, ñoom ñooy ñun, ñun ak ñoom benn famille la, kenn du dem bàyyi sa morom. Xam nga li ñu naan bët li ciy xonk ak li ciy weex, benn du dem bàyyi morom bi, ñooy ànd di composé rek, mooy ñun ak ñoom. Ñuy sonn si ñun nag, di sant waa jàmm, di sant Papa Sina sama mag, di sant sama nijaay bi nekk Belgique Samba, moom aussi kontaan nañ ci moom, ay ñoom Abdou Ñing, ay ñoom Wadd, ay ñoom Grand Lay Ndiaye, ñooñu ñëpp dañoo sonn si ñun, dañuy yónnee xaalis bu bari suñuy combat, di ci daj ay coono. Sant waa Fora, ay Seex Isma, sama ñaari Seex yi Alsan, sant Samir ak Seexam Babacar, di sant Père Gilles Diop mooy seen papa, kii Batars Pape Diouf, moom it day sonn si ñun. Di sant sama benn papa bu dëkk Ouest Foire, ñu naan ko Père Doudou Samb ak doomam Antisco, mi ngi ba États-Unis, maa ngi koy sant bu baax. Ñii di sant ay Ibu Ndar, di sant Yirim, xaalis bu bari la ma may, parce que Yàlla may ma xaalis. Di sant tamit Modou Samb ak délégué, mention spéciale délégué ak Modou Samb, parce que délégué moo ma yóbbu boole ma ak Modou Samb, Modou Samb may jàppale ma, may ma xaalis, yóbbu ma ci ay nitam ñu ñaanal ma ngir ma am ndam. Kooku sonn na ci combat bi. Sant waa Derkinda yëpp, aw ma seen fay, ay Seck, di sant ay Serif, Fallou Fodo, Pape Laurent Guèye, Thier, Gaawaan Mbay, sant mafia bi yëpp, bàyyiwuma kenn, ak sama waa koñ yi fii nii, sama waa kër maam, ay ñoom Maas, ay ñoom Valdo, ay ñoom Ñaaw, ay am borom are bi ak Samba, gis naa leen ñëw ba foofu, ñoom it diñu secondé, muy am ak Samba Dieye, di leen sant, amuñ seen fay. Sant waa jaamu gën yëpp, sant waa Fora, sama mbokk Haalpulaar, amu seen fay. Di sant suñu waa kër, sama nijaay ak sama tataay, ñoom Pulo, ñoom Ulay Sow, maa ngi koy sant bu baax, sama tata bu baax la. Sant ay Kumba, ay Fama, ay Fatba, ay Medina ak sama nijaay yi nekk Gabon.
Ñoom Idi Hamadou ak ñoom Hamidou, ñoom ñëpp dañ siy sonn quoi, parce que nit tamit occasion bii rek nga am, mën nga profité sant ñi lay jàppale. Sant waa jàmm gën yëpp, aw ma seen fay. Di sant samay xarit Ous Bekaay Mbaye, dama koy sant ndax nit bu dee da ngay am bis mu jàppale la, kooku bis lay xaar ci yow. Mais kooku saa yi ma jógee entraînement damay jaar ci moom, mooy jox li mu am chaque jour nag que Dieu fait. Mook benn grand biñ naan kii Mot Seen magu Fallou, ay sonn si ñun. Kii moom amuñu fayam, otoom la ñuy indil di ñu yóbbu fu nekk si Mara, entraînement, stade, lépp lu mu am ñoo bokk ak ñun. Amuñ seen fay, Yàlla lañ leen di bàyyi rek, parce que nit boo koy jàppale séntu woo ci moom dara, kon kooku amul sa fay. Comme que yow yaay def ci moom, di sonn ci moom, yow amoo dara lu dul njukalee ko bis bi jot nga jël lépp delloo ko. Sant tamit côté Géejawaay bi, sama benn xarit Galaay, maa ngi koy nuyu bu baax. Kooku sama xarit daf may ñaan ak Mos Sène, Mos Samb. Sant waa écurie Lamsar, suñu entraîneur yi, père Aline Diop, père Moussa ak waa Fadial yi. Sant waa Ñongoloor yi, di sant Kéba bilaay, sant Kéba ak Pape Bouna. Pape Bouna laay sant, jox ko mu jox ko Kéba, Kéba séddaleel ma ko waa dëkk boobu yëpp. Suñ dëkk bi ñu demoon man ak moom sori na trop te métti, mais nag Yàlla def na ci xewel.
Nga bañ wax gars yi dem fa.
Waaw, xam nga rek da ngay nëbbatu, gars yi waruñoo bokkandoo fi ngay li. Xam nga booy root fenn te feesalagoo, non doo bëgg keneen ñëw di la xatal. Da ngay root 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 ba doyal. Pare nag ñeneen buñ ñëwee day fekk yow rek nga bu yàgg. Sant waa jàmm nga di la sant yow tamit ci occasion bi, parce que tamit métti na trop ñu àndi ko dundandoo, mais nag àdduna amul solo, Yàlla ko bëggee woon nii lii tamit.
Liggéey bi ak loolu moo ànd. Te la may wax chaque jour, jàmbaar buñ ko reyee ci ca waar wa wàcc na. Tey man la may wax chaque jour, ma dee ci liggéey moo ma gën a ma dee sama ko lal, ndax boobaa dañu xam ne kii kat la mu waroon def def na ko. Sa baay ci lu mu dee ñu ne ci liggéey, sa baay ci lu mu dee ñu ne ci xare, loolu day wane ak njàmbaar ak jom. Te mag ñi ci maanaam réew mi njàmbaar ak gar mi yàgg na fi, làmb ak njàmbaar la ak gar mi, ndax boo xoolee buur yi dinañ laan def ngemb leen, waxtaan ak ñoom dëkk sàngam nit ñu bëggee nootee nangam ak nangam. Léegi nag yow lañ jiital kan dem, say géwél wër la, say dara ñëpp topp la, jiin la, bàkk la, nga dem xeex ñëwaat andi ndam. Donc loolu la. Kon tey li dal li ñu dal nii maanaam du dara, mais pour ñu dalal supporters yi que ni Thiatou Fora biñ ku nekk ñu ngi commencé woote Thiatou Fora jàpp nañ ko, alors que loolu amut. Dañoo demoon rek pour ñu déglu ñu ñëwaat nañ si jàmm, ñu ngi nii continuer émission bi. Ne seen xel dal, xam ne seen champion mi ngi nii. Donc lancé nga wax leen carrément ne dëkkoo fenn, yaa ngi nii.
Non, maa ngi nii, mënta woon ñàkk, parce que gis nga dëkk dafa am ñoo xamante ne ñoom ñooy ñi yilif, ñoo yor dëkk bi, mooy suñu commissariat yi, suñu préfet bi ak suñu gouverneur bi, ñoo fi yilif. Ñooñ bu ñu la soxlaa, loo doon def da nga koy bàyyi, ñëw wuy leen. Dañuy def émission ba ñëw si ñun, nañu kaay leen wuy ji commandant, parce que lii dañ koy tere. Man leen ok, amul luñ ciy wax, parce que tamit bu la buur wooloo doo ci teg dara lu dul maa ngi ñëw, parce que li tax mu wool la mooy xëy na am na loo xamante ne ñoom teg nañ ko te bëgguñu ku ko teggi, te loolu infraction la, parce que état du def déclaration wax li muy wax ba pare ngay wër di defaat leneen. Kon boobu bu amee yaa tooñ. Ñun nag tooñuñu sax, waaye mën nañ ne sax jàpp ne mën tooñ nañ, parce que tamit ñun bi ñuy taxaw ñett lañu woon, yow ak cameraman bi ak ñaari gaan. Mais xam nga rek koñ moo mel noonu, buñ génnee nit ñi dañuy ñëw seere si waa cofeel moo mel noonu, ñëw di xool lan la ñuy def affaire yooyu noonu, looloo ko indi. Mais ñëwaat nañ ci jàmm, ñu ngi nii di sant tamit Baye Jili, sama benn gaan la, mi ngi ba Italie. Zal Baye Zal mi ngi ba Italie, day sonn ci gaay yi, di werante ci groupe yi fu ne, gëm derkindaay, bëgg leen, di leen tiitaroo, di leen sagoo. Ñun tamit amuñu ku ko gën, ñun tamit ñu ngi koy tiitaroo di ko bëggee. Sañ da bañ nag def la, moom am na lu mu def si ñun, ndax daf ñoo bëgg yëg ñu, parce que tamit xam nga liñ naan geenu golo gudd na torop, waaye lu ca waay yëg lu fa laal laal waa borom yëg ko. Noonu la demee, ci ñun la bokk quoi. Di sant waa jàmm gën, Fora, Sicap Mbao, Kër Massar, sama waa kër yaay yi, sama koñ kër yaay.
Mënuñoo ñëw fii ba jeexal te duñu wax ci combat bi nga xam ne moo dox ci diggante Papa Sow ak Siteu. Waroon na nekk le 5 avril, donc corona bi tax ñu reporté ko. Mais tey mu mel ni amateur yu bëri favori Papa Sow lañ jox favori ci côté xeex, ci côté bëre. Mu mel ni que tey bu ma déggee amateur yi bu ñu waxee loolu mooy Siteu amul benn avantage ci combat bi, la moo tax mu jël ko?
Waaw, xam nga amateur yi moom mooy li nga wax rek, ñoom faruñu fenn, ku ne sa xel nga yor rek di xalaat. Te nit moom xelam, bu xalaatee lu baax moom la, bu xalaatee lu bon moom la. Buñ jëlee favori jox ko Papa Sow, oui, c'est d'accord, d'accord nañ loolu, ndax xamal lu tax maanaam Papa Sow champion la, ndaanaan la, def na fi lu ne, daan na fi ku ne, te Siteu nangul na ko ndaanaanam, nee na ko man mënuma wax sénégalais maal daax bëri, mënuma la wax maal daax xeex, mënuma la wax dara, damay xaar bis ba jot ma appliquer li ma entraîné, Yàlla may ma ndaw.
Boo fi nekkee nag di wax ay Papa Sow du champion wala mënul daan Siteu wala mënul lii, mënul lii, loolu kenn xamul lan la. Gaynde la, ndaanaan la, mais ñun liggéey nañ loo xamante ne waxuma la sax Papa Sow ka ko féete kaw soutenir ko di ko dooleel sax, bu ko Siteu jàppee day xaar. Mais li dàq combat bi xam nañ lan la, mais tamit xale la, day recréer waat rek, liggéeyaat, nekkaat ci leneen, parce que ngay préparer ba mu desee la 2 semaines ñun la yàqu na kooku. Waaw, da ngay dolliwaat cere rek sàppali ñeex mi, ndax xale moom mel noonu. Avantage bi saa su ne ci xale bi la nekk, avantage newul ci mag. Papa Sow bu làmb ji yàqoo sax day gêné wu, parce que instant bëri taqali ko affaire rek lay bëgg ngir mu def yeneen business am, parce que moom toll na foo xamante ne amul temps bu mu war a perte ci benn at di ko busy ci entraînement te fekk bëreewul, amul temps boobu. Bu bëree ba pare day dem def leneen. Siteu nag xale la di pratiquer ñaari sport, benn bi muy MMA, beneen mooy bëre. Bu toogee fii bëre ba mu neex day dem États-Unis di bërewaat MMA. Kooku chaque jour mu ngi ci compétition. Papa Sow mooy li ñu ko dencal rek, dañuy xaar bis ba ñëw mu ñëw ñu daan ko jële bu rëy dem ñibbi.
Sant nañ la, gërëm nañ la ci disponibilité bi. Macha Allah, Thiatou Fora lañ invité woon seen émission Seeti Mbër. Di sant waa Diamaguène yëpp, ndax ñëpp génn nañ soutenir ñu, taxaw suñu ginnaaw. Yàlla def ñu dem waxtaan juboo, ñu bàyyiwaat ñu génn, ñu ngi si jàmm ak salaam. Di nuyu nag waa diaspora bi yëpp, di nuyu nag waa VIP lamb ji, ñoom Biiru Mbay, ñoom ma ngoone. Tey xam naa sama gars yi danañ bëgg dee, xam naa am na ñoo xam ne naan ah saa war na faa fanaan sax wala dara, mais mi ngi noonu. Sëñ Fallou, Thiatou Fora, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di santaat bu baax rek, santaat sama mbokk Haalpulaar yi, bandiraɓe Haalpulaar, mi yetti goto fof mbiyo mbimi mbima, sant naa leen. Sama mag bu jigéen mu nekk Belgique, aw ma fayam quoi, mook sama jarbaat yi ak jëkkëram, maa ngi koy bëggee di ko siyaar, di bëggee waa France, waa Italie, waa Espagne, waa États-Unis, amuñu seen fay, ñun ñoom lañu am, nañu yokk doole gën ñoo jàppale rek. Di sant waa jaamu gën yëpp, darkindaay amuñu seen fay, di ñaanal Fodé, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko ajana. Waruñoo wax te tàmbale wuñ ci moom, waruñoo jeexal te waxuñ ci moom. Moom kenn la woon ci suñu biir, Baye Fall, góor Yàlla, duñ ko mus a faate, saa su ne mu ngi suñu biir xol yi, mënuñu dem bàyyi ko. Moom dem na woon ñu ginnaaw, waaye ñun ñu ngi toppaat ci ginnaawam. Xëy na nag bisa yi ñëw ñu fekk ji ko, mais dañ koy ñaanal balaa boobu Yàlla na doon ay ngëneel quoi, Yàlla defal ko jàmm ak ñim fa fekk ak ñi ko fay waaj a fekk.
Tey nag sama émission bi tey moom police yëpp laa ko may, force de l'ordre yëpp fu ñu waay mën di nekk, commandant, chef, lu mu mën di doon, accident ñëpp. Waaw, maa ngi ciy profité di nuyu accident Ngom bi nekk police bu Guédiawaye, di ko nuyu bu baax a baax, sama xarit, nit ku baax, ak force de l'ordre yëpp fu waay mën a nekk.
Gendarme, grand papi gendarme, moom ñu ngi ko ciy gërëm bu baax, démb la woon anniversaire am, ñu koy souhaité. Waaw, kontaan nañ ci ñoom de. Man moom tey moom, waaw, élément wu gars yi laa, maa ngi seen ginnaaw, sant naa leen, gërëm naa leen. Bu doon ñoom lambay ñaaw, buñ ma baaloon heure bi lu may wax cërëri yëpp ma kër gële. Allahumma salli, Yàlla ci Yàlla musal. Di ñaanal ñi fa nekk ñëpp, suñ borom defal leen ah yee ñu bàyyi leen ci jàmm. Suñu mbokk yi ay Papa Demba Fallou, ah suñu mbokk yëpp ay Abdou Ñaaw Ngemb, ah ay Cheikh Ibra, gars yi yëpp ñi fa nekk te nekk suñuy mbokk, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nañ leen bàyyi ak jàmm, ñu ñibbisi ak seeni famille quoi, ak fu ñu mën a ne. Kontaan nañ bu baax, suñu xol ak suñu xel yëpp mu ngi ci ñoom foofu noonu. Man xam naa fa parce que defoon naa fa. Te tamit nit tamit xëy na wax dëgg yàqul ci doomu aadama dara, foofu mooy loolu. Mais dañuy sant Yàlla rek te xam ne ku fa jaar ku nekk nattu suñ borom la, boo ci jógee war ngaa xam xippi say bët, xool fi ngay teg sa tànk parce que.